Nuyu aussi rek suñu père bi nga xamante ni tey moo fi représenté le CNG aussi, nekk vraiment jantal père, moom suñ paala quoi, suñ jantal paala. Di nuyu aussi champion yi fi teew yëpp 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 yëpp, di leen naan vous avez du pain sur la place, parce que tey Ouzin bu jëlee xaalisam tey, xalaatul kenn ku dul yéen, mu ciblé leen si mbër yëpp tey ne daf leen bëgg a tëggal journée, bëgg leen tëggal làmb. Yaakaar naa tey war ngeen gën a jaayante ba remplir seen part du contrat, mais maanaam tey ñëw neexal bés bi, taaral bés bi. Li may wax à chaque fois nag, ndam suñu borom moo ko moom, ndam Yàlla suñu borom moo ko moom. Waaye mbër bi tey am nga droit entraîner fépp foo yaakaar ñaan tamit nga dem ñaan lu fa, mais kuy ñaan aussi rek si Yàlla lay ñaanat. Loolu aussi faw ngeen koy xam, di ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Man séeréer laa, ku ne xam na ne tey lamb dafa am aspect mystique, mais aussi vraiment bu mu tax ngeen di sacrifier seen carrière wala ngeen di sacrifier seen bopp. Te des fois day gis muy dañuy gis muy dal mbër yu bëri. Am na solo. Zos
ak Zal bu Gunaas.
Zos Zal bu Gunaas, ma présenté leen. Zos bi nag fekk naa ko géej keroog, mu ngi entraîné ak écurie Dóor Dóoraat, mu ngi entraîné ak ñoom Boy Faye, mu ngi liggéey. Yaakaar naa ne combat bi tey ñor na ko lool lool lool. Waaye ki ma gis nii aussi, boo ko gisee xam ne li gars yi naan sew diis, yaram bi muus na, yaram bi oos na, muy ñaari champion yu mag a mag a mag a mag a mag. Kon bàyyi ma njëkkee Zos, parce que xam naa ne Zos bi moom la yaram bi gën a tàng. Zos, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw guñ sante Yàlla, julli si yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñuy waajur, di nuyu sama mère koñi ak sama paay ak sama mag yi ak sama rakk yi, di nuyu sama gaay yi ma àndal tule Modou Gueye, papa ak yenn gaay yëpp, di la ziar, di rafetlu teewaay bi, di nuyu Ouzin Production, di nuyu waa CNG, xam nga, di nuyu képp kuy amateuru làmb da nga ñëw fi, di nuyu journaliste yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Matu ak sa.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Matu, di nuyu ñëpp. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay, di nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp, di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñu yaay Yàlla may ko gudd fan ak wér bu mu fekkee suñu njëriñ ci kàttanu Yàlla.
Sa waaye nag dafa mel ni ñeme na la, te xam naa ne combat bi jaral na ko, parce que li mu wax fii dalul xel de.
Kii musibaam la ñeme rek, musibaam la ñeme. Caméra yi tàq moo tax mu nekk fi di wax, mais keroog maa ngi moom bi ñu dajee fii rek daa delloo woon avance. Caméra yi tàq tey moo tax mu taxaw fii di am fit.
Nee na gars yi nga gis moo tax nga bëgg ko dépassé.
Waaw, loolu xalaatam la, man du ma ragal. Parcelle laa dëkk baay, mënumaa doon ragal. Man sama deret boo ko tuuree parcelle lay bind. Parcelle ragal du fa dëkk. Te làmb ji Pikine parcelle la. Man kii taxumaa jóg, am fu ma teg sama bët, daa bokk si yoon bi rek.
Combat bi lu mu la jaral?
Combat bi nii jaral na ma lu ne, ndax li ma yor maa ngi ko ciy def, di xaaraat gars yi ñëw jàppaat si combat bi. Xam nga dafa am lu des. Kii benn jooy la. Kii su ma ko jàppee na xam ni xale ak mag du benn. Kii ba muy bëree maa ngi doon ci kini booy di teel samay grand seeni yére ñuy bëre. Samay grand la doon bëreel. Làmb dox dem ba boole ñu.
Nee na dalaa dab de.
Kii xanaa man bu ma nekkee mag moom màgget la. Kii mënuñu bàyyi ay waxu mag. Kii fan la kii di ko xool naan man maa ko mag. Man xam nga lu ma lay wax, yow ñi ngay sant ak ñi ngay woo, woo leen fii. Barki alxuraan, bu jour ba boo taxawee boo xeexee ma duma la, soo bëree ma daan. Loolu laa lay xamal.
Combat bi dama si gént gént bu garaaw. Mike Tyson boxeur laa géntal. Di box ak moom, dóor ko ba mu daw. Déggoo ma de. Mike Tyson la grand boxeur laa gént di box ak moom, dóor ko ba mu daw.
Dégg nga lim.
Kon daa mel ni moom la.
Nee na door na la si ay gént ba nga daw.
Kii xam nga xelam lay fooyee fi mu toll nii. Bu taxawee fii di wax ay waxu gént, man ay waxu gént du ma ci wax. Man jour ba moom intéressé na, xam nga lu ma koy sant moom na taxaw rek. Laa ma jël li fay xew yëpp maa koy def. Kii fu mu taxaw naa ko fekk, naa ko duma, naa ko daan. Magam daa ñëw ba ci man ne ma bu ko dóor. Barki alxuraan, magam ne ma bu ko dóor.
Waaye daa mel ni nàmm na loxo yi.
Saa waay, déggoo ma de. Man combat bi du ma bëre, du ma indi bëre de, xeex laay indi, jaaga sampal ko jaaga. Taxaw dëggal boppam. Li muy wax nii na doon dëgg si moom. Déggoo ma de, lu muy wax nii na doon dëgg si moom.
Nee na nga taxaw.
Ku njëkk a song yàlla nañ la daan. Na taxaw ñu sul tànk yi, ñu dóorante ba kenn wadd. Ku njëkk a song yàlla na nga daanu.
Ku njëkk a song.
Waaw, amul song, na taxaw rek ñu jeexaat mag moom ba kenn wàcc.
Waaye bañul raag bi de.
Mais bàyyi kii Zoss bu Casa lay waxal de, te bu mu yaakaar ni Casamance bi lay waxal de, fooñe bi lay waxal, drapeau vert bi, fooñe bi, Casa bi moom lay waxal, bu dëgër këcc bi. Kii bopp bi dëgërul, ay kucon laa koy jox, du dara.
Nee na ay kucon la lay jox.
Kii du joxe dara.
Kii mango baxal la. Bu taxawee xorom laa koy wis wis ko kaane capp ko lekk. Du dara. Bii laa bu taxawee naa ko duma, naa ko daan. Say morom fi nga jaar nii lañ jaaroon rek taxaw di wax. Fii laa ma ji maa fi dàq mbër ci 5 minutes mu jël 5 avertissement. Waaw.
Ngeen war a bëri nag combat spécial. Côté mobilisation foo leen si toll?
Ñu ngi ci bu baax. Ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Combat bi lañ nar a gis bu garaaw, lu yéeme. Yee.
Ci mbooloo.
Ci mbooloo. Combat bi nii lu garaaw la ñuy gis.
Mbër bu mobiliser Ouzin dina la tëggaat.
Mais ñun man sama combat yëpp Ouzin ko tëgg bàyyi. Yee. Kon dafa am fi ma teg. Yee.
Mbooloo mi mbaa dina ñëw?
Incha allah ñu ngi ci bu baax, di woo waa ñetti mbaar, waa Pikine, Gunaas, xam nga di woo sama ASC yëpp, ASC Guy gi, ASC Darkase, ñetti mbaar, Walidaan, Gunaas, moom sa réew. Ñu ngi woo ñëpp. Mbir moom pare nañ ci côté mobilisation quoi. Incha allah waa Jaxaay, surtout waa Jaxaay, sama fan club bi nekk foofu, ñoom pare nañ, asiko yeeg léppay ñëw bu soobee Yàlla. Waa xam nga di waale sama mag, sama xarit Omar Sané, directeur agriculture, xam nga di woo raxam Habib Sané, xam nga ñoom sax ñoom vraiment ñu ngi siy jàpp. Bi may ñëw fii xaalis bëri la yëkkati may ma, xam nga Habib Sané. Di woo tamit xam nga monsieur le maire Thiaroye Jidda Kaw Modou Gueye, ñu ngi koy woo ci combat bi, xam nga di woo ñëpp, autorité yëpp ñu nekk biir Pikine, ñu ngi leen woo pour ñu jàpp ci. Incha allah jour yi ñu jàpp Zoss defal ko affaire. Di sant sëñ Mor Fall, sëñ Mor Fall maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi. Waa Bambey, waa Fimela, waa Joal Fadiouth, xam nga di woo waa Casamance, waa Jabujoor, xam nga di woo waa Barajali, Alaaji Kéemu, ñu ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo waa Jama, xam nga di fépp fu nit nekk di ma ñaanal, ñu ngi leen woo ci bis bi, xam nga ñoom ñëpp donte pare nañ, mais ñu ngi leen di gën a woo, xam nga ñu gën a jàpp ci bis bi. Su kàttanu Yàlla naa ko duma, naa ko daan bu taxawee.
Wooteel.
Waaw, comme noonu rek di leen wax la woon fa woon rek, xam nga président ANC Bamba maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, di si woo Lamine Dalbou, xam nga ñoom Sanka Balde. Waaw, di si woo képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci sport, ndax man ci sport laay dox. Damay topp nawetaan, damay topp xoolal làmb. Di lancer benn message rek si nawetaan yi, nañ def fair play, ndax liñ ci gis léegi dafa bari violence bi. Làmb sax moo gën a neex léegi, ndax làmb da ngay bëre léegi naaj dem ñibbi. Mais équipe nawetaan yi ñu ngi woo ñëpp si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Asiko yi ñëpp nañ génn, xam nga di ci woo soxna Ayda mu sëñ Saliou, xam nga di ci woo Aline Sow. Waaw, maa lay woo si combat bi, di la wax ni combat bi sa combat la, ndax gis nañ sa taxawaay ci màggal ak ci gàmmu. Da lay jox passe aller retour, loué bis passe aller retour, nga ñëw dal si këlam mu teral la. Loolu yombul ci réew mi. Kon ñu ngi koy sant si taxawaayam boobu noonu bu baax a baax a baax ci social bi mu nekk di def. Waaw, di si woo sama boy koñu yëpp, rawatina sama fans club. Combat bi nii fans club bi laa ko jox. Yeah, nañ ci def lépp loo xamante ne mën nañ ko si, ndax nit kese du dem, foog nit ñi ñëw dooleel la. Waaw, ñu la puus teg la loxo. Kon maa ngi si woo ñëpp, ma naree lim yëpp damay juum. Maa ngi si woo góor yàlla yëpp. Waaw, di ci woo Baye Fall yi nag, di leen wax ni combat bi seen combat la.
Ayca jaajëf, noonu la demee. Ayca kon mën ngeen dem toog. Mbaye Babacar, kaa jël sa micro di la jaajëfalaat rek yow aussi. Ah vraiment, waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ayca borom Diourbel ah.
Ayca jaajëf, la fan série de Jaxaw Boucar Ndour. Ayca sama gars yi, mën ngeen delluwaat seen place. Ayca jaajëf. Cey cey Zoss,